Ëllëg bañ a gaañ, ndax yonentu ma wax ci xaddis ne ku gis dëgg te noppi ci rek, seytaane bu muuma nga. Mënuma ñàkk doon seytaane, mais bugguma caa boole bu muuma. Waxoon naa leen fii ne ko 5 tonnes, mu ne waaw. Ma ne ko bu le 26, te waxuma woon sax incha Allah nag, ndax bu ma waxoon incha Allah rek jël naa responsabilité bi jox ko Yàlla. Ma ne ko bu ma toogee du la arrangé yow sa paa bi, bu dee mën na na téye suma gémmiñ. Tey la 26, maa ngi nii toog, tardewuma benn minute. Dinaa la wax dara nag bala may commencé li ma bëgg a wax. Sa paa bi bu dee mën na, na la musal ci suma pexe, ndax maa ngi lay yoot yoot boo xam ne bu ma ca paree justice dina la woo te dineen la yóbbu ci escroquerie te dineen la tëj ci kaso gi. Te moomuma justice Sénégal, duma avocat, ndax dëgg fay dox, jub jubal jubbanti. Léegi pour àdduna xam, waxoon naa la le 26 bu ma toog, léegi na la paa bi musal ci kaso ci ay weer yu néew te gàtt nag. Su live bi pare dootuma waxati ci yow ci live, pare naa ci, parce que moto tudd moto tabaski pour man te dooma tardeel. Sa ay victimes yëpp dajaloo neen, ut neen seen avocat pour plainte collective ci escroquerie, ndax da nga jël seen xaalis te du dëgg, lépp a ngi preuve. Léegi su paa bi mënee, dama lay wax àdduna yëpp di seede, nekkuma Sénégal, duma avocat, duma justice, bokkuma ci nguur gi, waaye comme dëgg fay dox, yow 5 tonnes, na la paa bi musal ci kaso. Di nga fay ñi nga jël seen xaalis wala nga dem kaso. Te waxuma incha Allah nag, ndax dafa am bi iznillahi ak incha Allah. Ku xamut Yàlla mënoo leen a xàmmee. Dafa am loo xam ne teguwut ci neex Yàlla, dafa tegu ci dogalu sunu borom. Mooy ku tooñ ñu war a fayu, teguwut ci incha Allah. Bu fekkee Sénégal am na justice laa wax, justice bi xamul Cheikh Ahmed, xamul 5 tonnes, ay fee la xam di àtte ci dëgg, na la sa paa bi musal. Bu fekkee nag justice bi dafa am kumba mi am ndey ak mi amul ndey, comme jamono Macky Sall la, su boobaa ñu xam ko. Loolu bokkut ci wax ji, lu ma lay nuyoo la rek. Li ma bëgg a wax man mooy yow 5 tonnes woo nga oustaz Mouhamed Mbaye, sa yaay woo na oustaz Mouhamed Mbaye, sa rakk woo na oustaz Mouhamed Mbaye, yéen ñëpp ngeen woo ko ñaan ma njekk ngir moom suma xarit la. May naa ko ko ndax duma ñaan lu ma du def ci àddina. Saaga ndey bi nga saaga suma yaay bi ci àllaaxira, man baal naa la ko ci xol bu set, duma fay. Konoon ma wax la nu sa baay takkee sa yaay, nan la sa yaay sëyee ak leneen ak leneen, waaye comme baalu nga ma, jullit la, ku ma tooñ baal ma, ma baal ko. Baal na la saaga yi ci xol bu sedd. Suma yaay ma tëdd, yàlla na la baal, doom yim jur yàlla neen la baal, ama ci problème. Tooñ lum rëy rëy rëy, jéggale moo ko ëpp. Loolu baal naa la ko, loolu man ak yow la, awma ci benn problème. Kon saaga ndey bi sa nopp yi waroon a dégg, sa noppi ndey dégg ko, sa noppi bàyyi moom, jéggal naa la ko moom, ndax ca ka nga jaar, ca la nga ko wax, ca na nga ko jéggaloo, su ma ñaanee ma may ko. Waaye gis nga, bu ma noppi woon, ñëwuma la 26, dulkat boo séqeek moom da nga koy tiiñal, konoon di nga ne paabee la ñaanal. Moo tax ma toog nii di wax. Li ma bëgg a wax nag pour société bi la ak say victime yow, mais amul dara lu mu def ak man, ndax soxlawuma loolu. Kon leer na ne Mouhamed Mbaye, oustaz Mouhamed Mbaye bu Sen TV ba nga dem sukk ci moom jéggalu, njéggalu loolu oustaz yeggee na ma ko, te wallahi lazim baal naa la. Man ak yow yëpp nañu Yàlla boole jéggal fii ci àddina ak ëllëg ci àllaaxira, ndax nit matul. Kon personnel génn na. Li may wax is no longer débat personnel entre man ak yow. Kon loolu leer na. Ok, yow 5 tonnes, bi ma defee investigation, sa ay mbokk indil ma sa histoire yaay. Ku mën a saaga laa nag, waaye wallaay nekkuma di saaga, billaahi saagawuma, damay bañ.
Nante yi ma xam foog ne sëñ bi daf ne baale ne di saaga. Non, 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 du ma def loolu. Dama gis ne jigéen la bu sonnoon, ku jàmbaare. Xam nga loolu lu mu la war a jàngal? Nga yërëm yeneen jigéen yi nga xam ne dañuy góorgóorlu te amul. Man suma baay ni mu téye woon suma yaay moo tax ma am yërmande ci jigéen. Doom, première école am baayam la, première université ndeyam la. Ku sa ndey soxor, boo soxoree du suñu affaire. Waaye ku sa ndey nàmpal soowu yërmande, boo màggee da nga war a am yërmande. Bëgg sa yaay dëgg mooy bëgg jigéen ñi. Fonk sa ndey mooy fonk jigéen ñi. Teral sa ndey mooy teral jigéen ñi. 5 tonnes mu am benn jigéen boo xam ne ay mango lay jaay. Mu ngi nii, 11 janvier 2025 à 15h34, mu woo la ne dafa jaaxle, dafa soxla sëriñ. Kii sa moroomi ndey la. Sonn ni sa yaay sonne, nga war a am consideration ci sa moroomu ndey. Nga ne yow dangay sonn pour sa yaay ak sa baay. Ki jaar fi sa yaay jaar, déglu la, am yaakaar ci yow, woo la pour nga dimbale ko ci sëriñ bi. Nga facture ko 50 000, mu ne la awma. Nga wax ko 30 000, mu ne la awma. Mère bi na la ay fan dinaa lijjanti 20 000 francs. Déglul ku la ne ay fan naa la lijjanti 20 000 francs. Man fii ma toog nii, boo ma fëggee ci farata benn 1 million, mën naa koo génne. Su ma doon nelaw nga yee ma, mun naa ko génne. Su ma doon dox bëccëg, mun naa ko génne. Awma problème mu 1 million. Mais noonu la àdduna. Am na ko amul problème mu 10 millions, am na ko amul problème mu 100 millions. Mais jigéen buy régler 20 000 francs pour nga wan ko sëriñ, mu jox la 20 000 francs, ci nga ko gëj a wuyu. Jox ko benn numéro bu baaxul. 5 tonnes dafa am numéro boo xam ne baaxul. Léegi boo ko toppee ci sëriñ bi, da lay jox numéro bi ne la sëñ bi dafa naqaree jot, ngay woote ba sonn doo ko jot. Léegi jigéen boobu, baal leen ma, suma hit bi dafa tàng, ma ñëw fay ko. It's too hot, dafa tàng trop, mais sa moroomu yaay lijjanti 20 000 ay fan. Ah, nga dem lekk ko ba pare, bañ a jël ndaw si, bloqué ko.
Salaamaaleykum Ahmed Cissé, na nga def? Damay leb tur bi nag, 5 tonnes Baara ñaa la tudd, tuddul 5 tonnes, Baara ñaa la tudd. Man yónnee naa ko sama xaalis, di ko woo, di ko woo ba sonn, jëlu. Mujj gi daf maa filtré, duulkat la. Tuddul 5 tonnes, Baara ñaa la tudd.
Maire bi mooy wax ni transfert am mu ngi ko defoon 11 janvier 2025 à 15h34 minutes. Mu yónnee la 20 200 francs, nga lekk sa xaalisu moroomu yaay ba xolam bi jeex ci yow, mu di la woo, nga filtré ko ci benn 20 000 francs. Ana mën-mënu paa bi? Paa bi mën na lum ñaan mu nangu, mais yow du siixluwoo jël. Xam nga man suma yaay jaaykatu càkkri la. Man maay doomu jaaykatu càkkri bi. Man siixlu naa triya, rawatina ko amul. Nga dem lekk 20 200 francs mère bi, mu lay woo, jëluloo ko. Nga foog ne sa yaay ji nekk Tuuba ak sa baay, lii mooy teraanga boo leen mën a terale. Sa yaay foo mu toog tey, nit ñi war a seetaan live bi di ko ko nettali, ndax loolu sak la ci moom. Sa baay foo mu toog, ndax lii sak la ci moom. Sa rakk yi, Sa ay nijaay war a seetaan yow nga trian sa moroomu ndey 20 000 francs, ku la ne may ma ma lijjanti ko, nga lekk ko, bloqué ko, filtre numéro am, dootul la jot. Nga ne yow yaa nekk ci yoon, lii mooy yoon. Yow ndaw buy dem nga den la war a galgal, lii mooy galgal. Xanaa yow man maa la bëgg, man mi lay dimbali. Sàcc bon na, waaye li gën a bon sàcc mooy tappale. Yow da nga tappale. Kon bul permettre lu tuñ la su paasee tey nga toog ci télé bi ne sa yaay dafa sonn. Non, yaay yépp a sonn. Gis nga yaay ji ngay gis muy yéeg bureau ko wàcc, wallahi yaay ji doon taxani matt gënu koo sonn. Jigéen ñépp a sonn. Waaye soo jógee ci famille bu pauvre, waaye sa yaay ak sa baay lu ñu ñàkk-ñàkk am neen dignité. Nga waroon a roy ci dignité boobu, séexlu xaalisi mère bi. Mais booy dóor, dóoral ñu am. Koo laaj 50 000 mënu koo am, mu ne la may ma ma réglé ko, nga réglé ko, jox la ko, nga bloqué ko. Lii rafetut. Muy benn victime. Mais ma noonu. Non, cinq encaissé nga, xaaral ma ñëw. Kii ñaata la? Ma lire date bi yow. 14 février, bisu mbëggeel, à 18h57, ñi yónnee la 75 000 francs CFA. Dina leen woon 75 000 pour lan la. From England, Great Britain, 97.15 cent, 15 pounds leen la yónnee. Benn pound bu nekk ñu weccee ko 772 francs. Ok, ñu di la woo, nangu woo jël. Ñu di la woo, nangu woo jël. Baara Ñaa yaa ngi, mu ngi nii, ñu yónnee waat la 32 pounds, 32.38. Loolu mooy 25 000. Dinaa leen wax 25 000 bi nu mu demee. Nangu woo jël appel yëpp, nangu woo jël. Léegi kaay, kaay ma woon la appel bi nu mu demee. Lii lan la nii?
Comme jox naa la.
Dégguma, dégguma nga ne. Déglu leen ki ko yónnee, maanaam cinq son uy leen. Salaamaaleykum waa ji, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi nuyu, yaa ngi si jàmm.
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Yow da ngaa bokk ci victime mu 5 tonnes yi.
Waaw.
Fan nga ko gisee?
Benn femme bu dëkk Paris moo def mariage ak benn Ivoirien bu dëkk Londres. Man Londres laay liggéey.
Kii moo ko yónnee cent.
50 000 lay jar. Boobu saa yu bëgg a sëy rek da siy jël ñaari kuddu. Lem bi 50 000, sëy 30 minutes wala trois. Garab yi, lem bi 50 000 lay jar. Boobu saa yu bëgg a sëy rek da siy jël ñaari kuddu. Mën na sëy 30 minutes wala trois fois si guddi gi, du gaaw a daanu. Ok, am na boo xam ne da koy diw si koy bi, boobu da koy dëgëral këcc këcc comme xeer. Boobu moom bu ko si diwee day dëgër këcc te du day dee ngoro quoi. Boobu effet amul benn effet secondaire. Ok, lay jar bi ñuy diw si ko. Lem bi 50 000 lay jar. Bi ñuy diw si koy bi boobu 25 000 lay jar. Ok, voilà, ñaar yooyu lay jënd. Mais comme bi jar 50 000, ñaar la si jënd quoi, wala trois wala quatre mooy xool.
Waa ji 500 000 francs, 300 000 francs, ba pare na ko dama lay ñaanal, na ko dama lay ñaanal, laaj ko saraxu 300 000 ci benn nit. Kii benn victime la.
Ok, amul benn problème, amul benn problème, parce que xam nga man fu may liggéey fi moom sécurité la fay def.
Ndeysaan.
Man si bureau bi laa liggéey ak ñeneen ñi, waaye moom sécurité lay def. Waaye moom français rek lay kii, déggu wolof quoi, mais incha
Ivoirien bi ci fi sénégalais bi di liggéey, moom sécurité la fa, ndeysaan. Mu wóolu sénégalais, wóolu ko, dugalanteeg 5 tonnes. Sénégalais bi moom ci biir bureau bi lay liggéey, ci administration bi la bokk. Ivoirien bi sécurité la, mu am jom takk sénégalais, ne dafa bëgg a defal Ngóora Njaay pour bégal sénégalais. 5 tonnes lekk seen 100 000 francs dem yoonam. Waaye kii moom nan tey ñun ñëpp neen leen dajaloo may ko àndalaa buri, neen ko may benn àndalaa buri ak benn doy waar. Mu ngi nii, neen ko may, neen ko may àndalaa buri, may ko doy waar, sagal Sénégal, sauver honneur bi. Yéen nan tey seen sëriñ bi dina sauver honneur bi. Den koy may àndalaa buri, may ko doy waar.
Ngir sauver honneur bi, ngir lum ne sénégalais tappalekat leen. Gàmbi la jóge, soof la, niti intérêt la, yëkkati na doy waar ak àndala buri may ko ko ngir sauver Sénégal bi. Yow de bu dee koddal tey nga dam may ma noonu ma ñëw. Yéen a ngi laajte numéro bi rek pour jënd ci garab bu original bi nga xam ne 100% naturel la. Yéen a ngi dégg, 77 la, 285 38 38. Numéro dafa yombee nii: 77 285 38 38. Xanaa booy fecc sa wax numéro bi, nga ne ko àndalaa buri laa bëgg. Man moom bugguma sutura, bugguma ku maslaak man, bugguma ku neexlanteeg man. Ku jënd suma garab baaxul, ñëwal ne yow mi doon wax ne 5 tonnes day fen, yow yaay duulkat bi. Man bugguma kenn suturaal ma, ñaanuma kenn njëkk ak teraanga, nëbbatuwuma. Ña toogoon ne baaxul ñoo toogaat ne den doon fen, xeex la woon. Ah, xadi soxna sëy nga nag. Ña toogoon ne àndalaa buri baaxul ñoo toogaat ne ñoom den doon fen, xeex la woon. Ñu xalaat ne mënuluñ ma dara, ñu ne neen yàq àndalaa buri bi. Ñoo ko wax, vidéo yëpp a ngi fi. If you can't win them, join them. Ñu continuer ci 5 grammes. Nombre bi 77 285 3838. Loolu ngay def, da ngay def 77, def 285, def 3838, nga order, jël sa order, mu jeex.
Ok, amul benn problème, amul benn problème, parce que ñetti message mu la mujjee mujj. Waaw, léegi Cheikh Ahmed Cissé, waaw, dama.
Doom yaa ndaw yaa si jàmm, maa lay woo ni sax mais jotuma la ko.
Bi ma waxee ne naa ko laay fa la message saat ki nan ko doomu yaay, sa doomu yaay di nga lekk xaalisam. Mais ma noonu ñaata victime ci 5 tonnes? Ñu dem ci beneen victime bi.
Waaw, lii moom moo. Allo, waaw, na nga def? Te man lu ma si gën a métti.
Victime numéro 3 mu ngi nii.
Salaamaaleykum, waaw, Cheikh Ahmed Cissé, mbaa yaa ngi si jàmm? Naka mbir yi?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Ça va, alhamdulilah. Te maa ngi dégg ngay wax si 5 tonnes.
5 grammes.
Waaw, man de joxoon naa ko benn 7000, 7000 laa la wax de. Yóbbu ma si góor ki, te bu ma ko woowee sax du ma jël. Waaye si laaya bi da ngaa fàtte, da ngaa waroon wax ñi nga xam ne dañoo jëflante ak 5 tonnes, mu yóbbu leen si paa bi wala mu jox leen numéro paa bi. Ñooñu nañ la jox numéro paa bi, bu ko defee nga baaxee ñu ko. Man ma dem fa, comme que moom nangu ma jël téléphone te lekk na sama xaalis. Man ma dem fa xool ba xam ndax lu muy wax ni lu wér la.
Kii Kii xale bu góor la, pël la, liggéeykat la. Mu dégg pa cinq pa bi, mu bëgg ko lool, gëm ko. Amul dara, 5 tonnes maanaam xeebut yéemut. Mu encaissé booy bi 7000 francs. Mu ngi ko encaissé kañ? 25 novembre 2024, 10 heures 9 minutes ci guddi PM. Booy bi, bi mu ko yónnee xaalis ba pare, xam nga booy bi ñaata la dese? 361 francs moo des ci kontam. Mu jox 7000 yi 5 tonnes pour mu yóbbu ko ci paa bi. Ba tey yóbbuwut ko ci paa bi, joxut ko numéro, delloowut ko xaalisam, wuyootu ko. Maanaam pour wan la soxor, how wicked this man can be. Ku amul dara nooy demee sëriñ? Yéen tamit, wax ji 5 tonnes ci la, waaye su ma paree ci 5 tonnes ci yéen laa jëm de. Ku ñàkk du dem sëriñ. Boo ñàkkee da ngay liggéeyi pour am. Amul sëriñ bu la mën a may alal, amul sëriñ bu la ñaanalee. Da ngay wuti alal, ñaan nga ca lay door a nangu. Imam Hassan radiyallahu anhu da daan wax ne dimbale leen ñaan Yàlla yi. Ñu ne ko: "Imam, loo bëgg wax?" Mu ne soo sangoo ba tooy, wirda ba ñaq, jugal nga doxi sa soxla, ñaan gi mën a nangu. Waaye yow amoo lu mooy 7300 francs, jël 7000 yi jox ko 5 tonnes, dese 300 francs. Boo demee si baaba nooy def? Man doomu sëriñ la, jàng naa xam-xam bi sëriñ yi di jàng. Yàlla may na ma xam-xamu sëriñ, waaye wallahi su ma amee soxla yaakaaruma ko. Damay jug sol suma dàll yi. Nit laa, Yàlla daf ma may xel, may ma gëm-gëm, may ma xol. Loolu laay jëfandikoo am. Yonent Yàlla Aadama àjjana du daan lekk dara, du daan def dara, du daan toog meew, meew ñëw, ginaar, ginaar ñëw, yàpp. Mais keroog ba mu wàccee àddina ne Yàlla añ jot na, dama xiif, mu ne ko sa loxo yi. Moo tax Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu ba muy wëy yonent bi mu ne ki njëkk a am métier ci àddina mooy Aadama. Ñu ne ko métier lan la? Mu ne bay, bay dundee.
7000 francs looy doyee sëriñ? Xam nga kan moo war a wuti sëriñ? Ku occupé ba talul ñaanal boppam, mu ut ku ko ñaanal. Mais yow moo tax su ma wooyee ñenn ñu nekk n'est pas dérangé, ma ne leen pauvre du def téléphone am n'est pas dérangé. Man su ma n'est pas dérangé, képp ku may jëriñ dama la def favori. Bu may nelaw sa ñuus maa yee ma yeewu. Ute naa kii yàq suma nelaw, sëñ bi dama laa bëgg ak yow laa doon topp, kooku bugguma. Mais bu ma leeree ne Amadou Sall moo may woo, yàqal suma nelaw, aw ma ci benn problème. Mu leer ma ne Ba Tambidou moo ma war a yee, yàqal suma nelaw, pauvre laa sa kanam, yow yàqal suma nelaw. Mais bu ma la tenee doo yàq suma nelaw. Man ku ma dul jëriñ, boo ma woowee may nelaw tin tin, da ngay taxaw xaar ma, parce que amuloo ma njëriñ. Pauvre du def n'est pas dérangé. Mais man bi ma defee n'est pas dérangé, képp ku riis ku may jëriñ dama la def favori. Xaritoowu ma ko, jegewoo ma ko nag. Boo ma amalul njëriñ, nekkoo favori. Yow da ngay xaar ba may yeewu ba am temps nga jot ma. Te pourtant bonuma. I care about my mental health, suma wér gu yaram maa ko war a sàmm. Yow sàmmoo ko de, mosoo jënd garab na ma am. Sëñ bi yow de dooy nelaw, naanal garab, musta am. Nga bëgg a yàq suma nelaw ci yow sa soxla, du ma ko def. Pauvre du def n'est pas dérangé. Waaye pauvre du wuti sëriñ. Booy wuti sëriñ, bul joxe xaalis, demal bayal sëñ bi sa doole ba mu gërëm la, mu jox la dara, nga dem sa yoon. Ku jàngut liggéeyut, looy ñaanlu? Suñ la ñaanalee fa yow, loolu yab Yàlla la. Jàngoo, liggéey, waa léegi yow lan ngay ñaanlu? Am am, am am des koy liggéey. Ki jàng ba pare am diplôme mën naa ñaanlu ji pour am liggéey. Ki am liggéey mën naa ñaanlu pour yokk. Kiy jaay mën naa ñaanlu pour jarle. Waaye yow jaayoo, liggéeyoo, jandoo. 7000 francs la booy bi am. 5 tonnes lekk ko, bàyyee ko 361 francs ci kontam. Beneen victime mu 5 tonnes la.
Salaamaaleykum. Waaw, Cheikh Ahmed, gis nga, moom tuddul 5 tonnes, Baara la tudd, Baara.
Baara kay xam naa ko. Léegi beneen victime. Am loolu lan la lay jàngal? Néew ju doole la, waaye baadoola la, moo tax xeebut yéemut. Mais soo demee bay yàq sa ngor, di yàq sa der, di yàq sa tur, wallaay na ko jar ba ëllëg ku la xeeb, boo réussir mu xam ne jar na ko. Donc 5 grammes, dimbaleel nit ñi ngay jël seeni 10 000, looloo gën a garaaw. Xam nga tey ku mel ni Thierno Ndomba, nga jël ci moom benn 1 million, du dara, dalay fàtte sax. Mais ragalal góor-góorlu kat bii góor-góorlu doon jàmbaar, am benn 10 000 nga lekk ko toog. Ak boobu moo gën a garaaw ku dem ci milliardaire sàccal ko 1 million. Milliardaires yi am na ñu amee seen 25 millions, duñ ko tudd parce que taluñ leen. Waaye nga jël ay 7000 francs nit, coupé leen, c'est grave.
Cheikh Ahmed, maa ngi lay ziar. Naka tey? Am nga jàmm bu baax a baax, alhamdulilah. Naka foofu, mbaa yéen a ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah. Cinq.
Yow même noonu ma ñëw. Neuvième victime bu 5 tonnes, 50 000 francs la ko yónnee, 87.57 dollars. Mu ngi ko ko yónnee Orange Money, Wave Mobile Money. Waaw, mu ngi nii, 50 000 francs la. Kooku mooy neuvième victime am. Kii mi ngi ko yónnee, kii tamit beneen victime la. Mu ngi yónnee 5 tonnes 7 novembre 2024, midi 19 minutes. Mu ngi ko yónnee 20 000 francs, fay frais 160 francs.
Maanaam 5 tonnes moom bàyyiwul kenn, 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 kenn. Léegi nag yéen laay waxal, sénégalais yi. Lu mel nii.
Wala sa bopp tax ngay wax.
Rasul, na nga def?
Nga kaasal sa bopp tamit.
Rasul, na nga def? Bul mite, bul génn. Man maa lay yéegal, toogal foofu ma wax. Soo paree nga ubbi sa micro bi, yaa ngi may dégg. Dangaa génn, mais yaa ngi dégg li may wax. Boo paree li ngay def, nga ubbi sa micro, nga wax li nga xam ci man ak li nga ma xamal, nga indi preuve yi. Bul ma suturaal, ñaanuma kenn suturaal ma. Toogal foofu, maa la fa teg. Léegi li ma bëgg ngeen dégg, yéen sénégalais yi, mooy tonnes mii. Déet, bul dem Rasul, toogal. Du nga ne maag 5 tonnes a yem. Doo ñëw nga wax ponkali góor bu yem ne yow ma yéegal la ngay miite di daw. Dulkati mbarakate bi da nga fa ne gisuma commentaire yi yépp laa gis. Sa tur bi nga tudd Rasul moo tax ma yéegal la pour nga wax li nga xam ci man. Man dawuma, làqatuwuma, nëbbatuwuma. Ah, sa moroomi góor yéegal la nga miite ba mu neex la nga daw. Fen rek nga mën. Su ma la rusutoon na la tey ma ñàpp sa ndey, waaye duma la ko mën a wax. Léegi li ma leen bëgg a xamal mooy 5 tonnes mi amul paa, amul paa, tappalekat la, fenkat la. Te dafa am victime yoo xam ne bugguñ ma teg seen audio, bugguñoo wax, mais lañ war a def bu live bi jeexee ba ñépp noppi dinañ ko def. Ma wax leen, xam ngeen Aziz Ndiaye dafa mel ne da ngeen ko dul seetlu. Aziz Ndiaye mu ngi amee communication bu bon. Communication Aziz Ndiaye duma leen wax yëpp, mais tuuti laa leen ciy ñamal pour ngeen mën a comprendre. Benn mooy Aziz daf lay tontu ba pare di ko jëlee comédie, mel ni kuy kaf pour ñàkkal fayda sa wax. Mais yenn saa yi daf lay tiiñal. Dafa tiiñal 5 tonnes, ne ko sa paa bi mën na, demal mu ngemb la, nga ñëw ñu dem signer signature CNG. Boo daanee am 20 millions, suñ la daanee nga am 20 000 francs. Man bu 5 tonnes nekkoon suma boor, Aziz dootu ko defati. Dama ko naan waaw foofu. Li lay wan ne 5 tonnes mbaam la laa lay wax. Bi ko Aziz waxee loolu, dama ko naan waaw, parce que Aziz ngénte la am, du dem CNG si bés bi. Mais doo ko bañ, bi mu ko bañee la daanu, parce que muusul. Man dama la naan waaw. Ba pare gis nga mbër miñ ma doon booleel, kooku Aziz du ko may 10 millions. Kooku Aziz du ko may 10 millions. Su ko Aziz di may sax, du ko musa may 5 millions. Ma gis mbër bi na ko neen bëri signé ak moom lu leer, na ko yaa moom 10 millions yi, maa moom 10 millions yi, ñu baara yëgoo. Mbër mi da koy jël, Aziz ñàkk 20 millions. Man su ma jege woon 5 tonnes, dama ko naan jëlal combat bi, demal nga oo Cheikh Niang ngeen signé lu leer, wala nga def vidéo taati neen jox ko ko, na ko tiyel, bu ma la joxul 10 millions publier ko. Làmbu ji jeex, ma daan Cheikh Niang, jël suma 20 millions. Su boobaa paa bi dox, affaire bi baax. Man su ma Aziz defoon loolu, man ma doonoon 5 tonnes man, wala ma nekkoon ci booru 5 tonnes, dama koy message na ko jëlal, mu jël, mu deal ak Cheikh Niang, parce que Cheikh Niang 10 millions yi ko 5 tonnes di proposé du ko am. 5 tonnes mu ngi lenk nit ñi 7000, ma lekk benn 5 millions jox Cheikh Niang 15 millions yi, jël 5 millions. Su boobaa ne paa bi fi mën neen ma jox Balla Gaye, mu daan ma ci benn 40 millions, ma tabax kër, génn ci li ma ne.
Kunkande noon na fi dina xar géej gi, gàcce gi weesu te deewut. Yaramu ne ne Cheikh Ahmed génn na fi, gàcce gi romb te deewut. Lu ne xew na fi, dafay romb. Su boobaa ñu daan ko mu jeex, mu ne paa bi tey la door a daanu, mais mënut, xamul dara. Ci laa xam ne kii benn innocent bu yàkkamti la, waaye xamul àddina. Man bu ma Aziz waxoon loolu, dootu ko defati. Ci saa si damay nangu, parce que bu ma fa nangoo duma ko signé. Ama Baldé lu mu waxoon ci suñ signature? Su ma daanee jox ko suma reliquat. Dafa tax Baye Ndiaye joxu ko reliquat parce que signé wu ko. Wax la jamono wax noppi noppi tooñ la. Da ngay wax lii bi barki Serigne Touba na ñëw nañ ko signé. Ñu dem, ma dem ci Cheikh Ñang na ko hoo neen waxtaan. Lii suma taatu neen la tiir. Su ma la joxut 15 millions nga jël ko. Ma dem signé ji signature de combat, xëbal dem ci paa bi, du ma takk benn téere. Ñëw programme ko, paa bi nee na bu ma takk téere, paa bi nee na nangam ko. Gis nga, dinaa ci def bii communication. Su ma ñëwee daan ko, taxaw ne roi des arènes laa soxla, man 40 millions laay bëri, nit mënumaa daan. Su boobaa balaa nit ñi di yeewu nga ñëfaat ndey dof yëpp dem sa yoon. Mais muusuloo. Aziz tiñal la nga ruux, ruux gi rek mooy wane ne da ngay fen. Ruux gi moo lay wan ne da ngay fen. Man su ma nekkoon sa boor, man nandite bi, damay dëgg sa tànk bi ci suuf na la waaw, wax wax ko waaw. Jamono wax la rek, ngénte la nekk, du signé. CNG nekku fa di caméra yi tiim la nga yuuxu tëfli leen ñoom ñëpp comme ni ngay tëflee sa salte boobu nga nekkee rek, tëfli ñëpp na leen jël naa combat bi te dama koy dóor mu daanu. Nga dem wax ak Cheikh Niang. Fii baara yëgoo yàgg na am ci làmb ji. Football sa baara yëgoo day am ci ligue bi. Léeg-léeg ligue nekk ni nekk ci kaw ni nekk nga gis ko joxe benn 4 millions regroupement, ñu bàyyi 3 bii dugg. Mais mënoo communication. Gis nga, booy fen da nga koy riimi, booy tappale da ngay yeewu. Te tappalekat du bàyyi audio, tappalekat du bàyyi trace, tappalekat du joxe turam vrai. Mënoo tappale. Comme jéggalu nga nag, dinaa la jéggal ba pare boole la ci taalibe yi, def la nandite, nga génn ci yëfi doomaraam imbécile yi nga nekk. Sa ndey sëyut sa kër baay lu muy juree tappalekat, mérito na lu ëpp loolu. Sa baay liggéeyut lu muy juree tappalekat. Da nga ciy génn ba set, ma teg la ci yoon nga dem. Sénégal neex naa amee xaalis, dëkk boo xam ne ñëpp a yàkkamte, kenn du déglu lu waaye wax ñu ne baatin la, déggoo fa muy waxee dëgg la. Amuñ dara waaye tabe neen mën nañoo joxe. Ku ñàkk yërmande am fa alal, ku muus am fa alal. Kaay nga bokk ci nandite yi di wax dëgg, di def dëgg te mos sa wërsëg. Alaaji Abdullahi radiyallahu anhu, bàyyi maam Xalifa ak Baay Ñas, mu ne loo fen ba am ko, boo waxoon dëgg am ko. Yàkkamti rek la, waaye lu waay mën a ne ak lu mën a def am wërsëg. Sa tappale yi nga nekkee baaxul. Man nag tey laay gëj a live, waaye su ma ŋànkee du may bàyyi de. Plainte collective ak ay preuve leen lay dóor procureur. Gis nga, buñ la ko dóoree, juge d'instruction leen koy jox, correctionnel nga jëm, di nga tëdd 6 mois, di nga tëdd 6 mois balaa ñu lay régler. Te xaalis yi nga arnaqué yëpp, surtout may joxe numéro, nit ñi di woote di ñëw, victime yi di ñëw, ku ne di am preuve, ñu dajale yëpp jox ko procureur de la République, day autosaisir, ñu jàppale yóbbu la. Defal attention. Génnal ci li nga nekk. Sa victime yi bu ma ko toppee du jeex. Waxoon naa la nag, soo fi génnatee du baax ci yow, ñu jaay la ba nga génn. Jéggalu nga, baal naa la, wax naa la li ma lay wax, yedd naa la, tourné naa sa paas. Yow nag, yow 5 tonnes, su ma rombatee benn interview dégg nga tudd ma te waxoo ci mooy sëriñu nante bi, mooy suma baay, moom lay topp, su ma ñëwatee du baax. Dama bëgg nga yaru, yemale sa pecc, baara mbayal fu la neex, mais pas ci géewu nandite yi. Bu mu amati. Waxoon naa la ko, nga génn ba sarale, yaa ngi jéggalu bay jooy, may naa la loolu. Loolu maag yow la, mais nit ñi moom di nga bàyyi di leen arnaquer moom te liggéey. Sa doole jii nga dem entraîné ñi bëree ci, mënoo ko, nga nekk ci leneen. Lii nag première mi-temps rek la. Ma teggi suma tànk ndànk.
Àdduna yéen ñëpp xam ngeen ne fenkat la, tappalekat la, amut paa. Ku demati ci moom sa affaire la. Nit day muus, day yeew. 5 tonnes d'accordoon na ñëw ci live bi jéggalu. Ma ne ko gor kenn du ko toroxal. Jéggalu nga ci ron, baal naa la. Su fekkee damay fen, weddi ko. Bugguma nga def vidéo, bugguma nga nangam di tuutil sa bopp as gor. Lu may jëriñ yokkut ma dara. Yàq suma live bi nag yéen bàyyi leen ma man live bu leen ma wax lu Manchester demee. Ndey bii équipe dineen dagg suma xol bi rek. 2-2 yaa mën a fen yow mi bind 2-2 cum dugg den ko carton rouge laay. Première mi-temps ñu am carton rouge. Bu leen fi bindati 2-2, yéen a ngi yàq live bi. Da Manchester yow fàtte woon naa ni topp 5 tonnes rek. C'est ti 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 ti. Bye bye. Ma après dinaa ñëwaat su match Manchester bi jeexee. Bye bye. Yëguma ko woon yéen.